Seydina Mohamed lay jaar bu baax, neen dafa yitte yi ñu ci jàmm baax baax. Naka foofu? Ah, keroog baa guddeewu leen rek, baa guddeewu leen àgg. Ah, naka waa Touba, baa yéen ci jàmm baax baax. Wax dëgg Yàlla, sëñ Ahmed, liggéey bi de baax na moom, rafet na trop. Sant naa la, gërëm naa la. Wax dëgg Yàlla, li ma ci doon seen lépp am naa ko ci. Waaw, dañ lay bàyyi sëñ Fallu rek, ni faj aajo yi, mu faj sa aajo bi, suñu borom wéral loxo bi. Li nga bëgg ci liggéey bi yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla buur bi subhaanahu wa taala defal la ci lu kaw sa njort ak Cheikhul Khadim. Jërëjëf Seydina Mohamed.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa kay Serigne Khadim, ñu ngi leen di delloo ziar bu baax. Alhamdulilah, tabarakallah. Ah déedéet, keroog guddeewuñ kay. Xam naa bi ñuy dugg Touba la ñuy julli ajjuma noonu, guddeewuñu kay. Ñu ngi sant suñu borom bu baax, alhamdulilah. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, tabarakallah. Loolu lañ ci bëggoon. Nit moom bu la wóoloo ba jóge dëkk ak dëkk ngir liggéey loola, wax dëgg war nga caa def pas-pas ak pëseef ba xolam sedd. Ndegam seen xol sedd na ci rek, kon alhamdulilah. Yàlla na suñu borom def tawfiix rek, alhamdulilah.